Des titres.
Dañ koy door ak Bés bi. Bés bi moom mooy quotidien bu groupe E-Media, daal di xëy tey jii rek si yéenekaay bi fësal si kanam ki nga xam ne rek moom moo di Aliou Cissé. Aliou Cissé moom mooy entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal. Ñu ni Cissé gagnant. Su ñuy wax Cissé gagnant nag, day xel day dem si anam gi nga xam ne rek moom Aliou Cissé amoon na ko démb si jongante bi nga xam ne rek doon na dox si diggante Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di Guinée équatoriale, ndaxte ba mu dugalee kii di Ismaïla Sarr ak Kouyaté, si la Sénégal daal di dugalee yeneen ñaari bi. Moom mu jàpp ne rek ndam la Sénégal am, ndam loo xam ne rek dina tax ba ñu mën a dajeek ñi nga xam ne ñoom ñoo di Burkina. Loolu mercredi bi lay doon. Ba tey ji biir Bés bi dañuy wax jox kàddu ki nga xam ne rek moom moo di Alioune Tine. Moom Alioune Tine moom moo nekkoon ganuk Mamadou Ibra Kane. Dikkaat na si coow li. Coow lan moom mooy coowal homosexualité fii si biir Sénégal. Moom mu jàpp ni loi bi fi nekk jamono ji doon na ab loi boo xam ne rek loi bu doy sëkk la. Kon coowal li nga xam ne rek moom moo di criminaliser loi homosexualité fii si biir Sénégal, moom àndul si lu nu mel, ndaxte jàpp na ni am na ab loi boo xam ni moom moo fi nekk. Yemuñu foofu, jox na kàddu gi ki nga xam ne rek moom moo di Abou Abel Thiam. Abou Abel Thiam xam nañ ko si parti au pouvoir moo di APR. Tey nag dafa jël kàddu gi ngir rek def ab évaluation, saytu ginnaaw ba nga xam ne rek Sénégal daal dinay génne si ay élection locale. Moom nag jàpp ni APR taxawaay bi nga xam ni moom la waroon am, amu ko. Looloo waral élection yi njeexital yi gis nañ ko. Ba tey jile si beneen yéenekaay maas, dañuy dem si beneen muy Vox Populi. Ñoom nag Vox Populi ñëwaat nañ si jaloore bi nga xam ne rek gaynde Sénégal yi am nañ ko démb seen diggante ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di Guinée équatoriale. Comme ni ko Bés bi defee, ñoom itam jox kàddu ki nga xam ne rek moom moo di Aliou Cissé. Aliou Cissé jàpp ne rek jongante bi nga xam ni moom moo nekk suñu kanam, suñu diggante ak Burkina boobu moom mooy gën a metti. Looloo waral rek muy gën a ñaax ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di ndaw ñi delloo si waat seen xel ngir rek ñu gën a waajal boobu la jogante, ndaxte jàpp na ne rek ab bataille bu metti lay doon. Ba tey dañuy des si bi Le Quotidien, ndaxte jox nañ kàddu ki nga xam ne rek moom moo di Moussa Sarr. Moussa Sarr moom moo yor kàddu parti bi nga xam ne rek moom moo di LD, Ligue démocratique. Moom itam day def li nga xam ne rek moom moo di évaluation, maanaam saytu gi ginnaaw ba nga xamee ni génn nañ ci élection locale yi, ndaxte jàpp nañ ni fekkoon ni élection locale yi ab référendum la, ñii di waa coalition bu nekk su kujje gi muy Yewwi Askan Wi, ñoom ndermeelu nañ bu baax a baax comme nuñ ko defee woon si atub 2016. Ba tey dañuy des si wàllu politique ak Vox Populi, ndaxte jox nañ kàddu itam ñi nga xam ni ñoom ñoo di parti Pastef. Parti Pastef bu Ousmane Sonko, ñoom nag lu ñu gis rek mooy Macky Sall war na leen wax ban date la ñu amal li nga xam ne rek moom mooy élection député yi, ndaxte 5 weer si des, ñu bëri jàpp ne rek am na ay décret yi war a génn. Loola waral ñoom ñu taxaw ngir rek ñu wax leen ban date lañ koy amal. La ñuy jeexal ak ki nga xam ne rek moom moo di maire bu Grand Dakar. Ba tey si wàllu politique ak Vox Populi, moom def na ab xayma ginnaaw ba nga xamee ne rek génn nañ ci élection yi, doon janoo ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di tas xibaar yi démb. Ginnaaw ba mu safoo li nga xam ne rek moom mooy ndam lu mu am, ay tuuma nag lay yëkkati ko teg ko ci kan ndodd ki nga xam ne rek moom mooy Ndeye Saly Diop. Ndeye Saly moom moo jiite jigéen ñi ci biir APR. Yamul foofu, moom itam lañ dénk jëriñ bi nga xam ne rek moom mooy wàllu jigéen ñi. Jàpp ne nag campagne bu mu waroon def biir Grand Dakar defu ko, te moom mujjee am ndam, moom maire bu Grand Dakar. Beneen yéenekaay yi, L'As Quotidien. L'As ba tey dañuy dikkaat si ndam li nga xam ne rek Sénégal am na ko, Aminata, seen diggante ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di Guinée équatoriale. Ay gaynde yi nga xam ne rek xar kanam gu ñu wane dal na xel. Jox nañ kàddu ki nga xam ne rek moom moo di Sadio Mané ak i naataangoom si jongante bi nga xam ne rek amal nañ ko. Aliou Cissé tamit yëkkati na ay kàddu. Moom jàpp ne rek jamono ji naagu warul waa Sénégal, ndaxte lii du guleet Sénégal dem demi-finale. Tey ji lu mu bëgg moom Aliou Cissé ak i ndam mooy ñu daal di jël coupe bi. Ismaïla Sarr, Ismaïla xam nañ ni démb moo nekkoon joganteem bu njëkk ginnaaw ba mu amee ab blessure ci weeru décembre bi ñu dëkk bi ñu génn. Tax na itam moom mu jàpp ne rek li mu def lenn rek moom moo tax mu def ko, mooy bëgg bi mu bëgg Sénégal. Ba tey jii dañuy des ci yéenekaay bi, ndaxte ñoom wax nañ ci élection locale yi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo féete ci APR, doon ay jàngalekat ci université muy ci daaray kayo yi. Ñoom jàpp nañ ne rek comme nu ko ñu bëri waxee ci biir APR, élection yi nga xam ne moom la ñu génn, Benn Bokk Yaakaar moom moo ko daal di gagné. Ba tey si wàllu politique, Alioune Tine moom moo nekkoon ganuk Mamadou Ibra Kane. L'As Quotidien jox nañ ko kaddu gi ginnaaw ba nga xamee ni génn si ay émission bi, yëkkati na fa ay kaddu. Kaddu yooyu la ñu L'As fësal tey jii. Moom mu jàpp ne rek ab défaite la politique si ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di pouvoir bi. Naam, ñoom ñoo ëppale ay communes yi nga xam ne rek gagné nañ ko fii si biir Sénégal. Beneen yéenekaay, L'Observateur, muy quotidien bu groupe Futurs Médias, ñoom itam dikkaat nañ ci ndam li nga xam ne rek Sénégal am na ko. Si c'est comme ça, on gagne la CAN. Maanaam Aliou Cissé xar kanam gi nga xam ne wane na ko démb si banc bi, Fekk mi ngi koy continuer di ko wane rek, Sénégal mun na jël li nga xam ne rek moom moo di Coupe d'Afrique bi, ndaxte su wàllu xarañte si biir terrain wane nañ ab xar kanam bu yees. Ismaïla Sarr yi tamit, ñoom quotidien bu L'Observateur jox nañ kàddu gi way juróom bu jigéen, moom mu toogoon donc commenté li nga xam ne rek moom mooy jogante bi nga xam ni Sénégal am na ko, waaye tamit jéego yi nga xam ne rek doomam def na ko. Ba tey dañuy des ak quotidien bu groupe Futurs Médias bi la, ñoom jox nañ tamit kàddu ki nga xam ni wala bokk dikkaat nañ ci li nga xam ne rek moom mooy coowal Imam Ndaw. Imam Ndaw xam nañ ni dañ ko doon toppee li nga xam ne rek moom moo di wàllu terrorisme. Ñu foogoon ni coow li jeexagul, waaye quotidien bi ñu ngi ñuy xamal ni 28 fan si weer wi nga xam ne rek moom la ñu dëkkmal, moom dinañ ko defal li nga xam ne rek moom mooy procès en appel bi. Ba tey dañuy des si quotidien bi, ndaxte jox nañ ab kaddu ki nga xam ne moom moo di Cheikh Ahmed Tidiane Ba, moom moo ndermeelu si kanam ki nga xam ne rek moom moo di Bamba Fall fële sa Médina. Moom dikkaat na bu baax a baax si boobu la défaite, koppar yi nga xam ni moom la ñu wax ni moom lay séddale foofu sa Médina, waaye tamit xar kanam gi nga xam ne rek ñi mu bokkaloon géew gi amoon nañ ko, rawatina ki nga xam ne rek moom moo di Bamba Fall. Dikkaat nañ itam si kawteef bi nga xam ni moom moo xew si jamono ji nga xam ni ñu ngi amal élection locale yi fële sa Kër Massar. Amoon na ab kër goo xam ne rek sànni nañ fa loo xam ni moom moo taxoon ba mu tàq ba ñaari nit amoon si ay gaañu gaañu. Kenn nga xam ni ab tout tànk la bu am 3 at, moom tout tànk boobule dafa mujjee ñàkk bakkanam, suñu sukkandikoo si suñu naataango yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk si L'Observateur. Beneen yéenekaay, Le Soleil, muy quotidien national, ñoom itam dañuy sargal ki nga xam ne rek moom moo di Aliou Cissé. Jàpp nañ ni Sénégal su amee ndam démb, ki nga xam ne moom moo si des jéego bu gën a am solo moom mooy Aliou Cissé, ndaxte remplaçant yi nga xam ne dugal na ko rek tey jii ñoom ñoo wane ab xar kanam goo xam ni tax na ba Sénégal daal di duma ñii di waa Guinée équatoriale 3 bal ci 1. Si quotidien bi soo gisee que ngay gis mooy Cheikhou Kouyaté, moom moo dugg daal di dugal li nga xam ne rek moom mooy ñaareelu bit bi. Ko topp si ginnaaw moom moo di Abdoulaye Diallo di défenseur ba. Dikkaat nañu itam si BAD, xam ngeen ni seen njiit mi ngi si Sénégal ay bés ngi. Gis nañ ni rek daanaka lu toll si 1764 milliards daal nañ koy dugal fi nga xam ne rek moom moo di li nga xam ne rek moom moo di Afrique. Moom njiit la jàpp ni rek TER bi nga xam ne fekk na ko Sénégal doon na ab jumtuwaay bu am solo. Fekk na jamono jooju njiitu réew Macky Sall moom ba jamono ji ba gaynde di am ndam fekk woon Sénégal mi ngi woon fële nga xam ne rek moom moo di Caire, doon fa xaatim ay accord yi nga xam ne rek daal na koy def ak njiital réew ma di Sassi. Toll nañ ci li nga xam ne rek moom mooy juróomi accord yoo xam ne rek xaatim na ko moom njiitu réew mi Macky Sall. Beneen yéenekaay, L'info, ñoom dikkaat nañ itam si ndam li nga xam ne rek Sénégal daal dina koy am si digganteem ak ki nga xam ni moom moo di Guinée équatoriale. Aliou Cissé jël na kàddu, Sadio Mané, Cheikhou Kouyaté, ba si sax njiitu réew mi Macky Sall ngir rek sargal gaynde yi jaloore bi nga xam ne rek defati nañ ko, yëkkati turu Sénégal, fexe ba rek Sénégal bokk si ñeenti équipe yi nga xam ne jamono ji qualifié nañ ci demi-finale yi. Alioune Tine itam kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko si kanamu Mamadou Ibra Kane, quotidien bi le daal nañ koy jëlaat ngir rek wax si wàllu politique ak ndam li nga xam ni pouvoir bi am na ko, mu jàpp ni défaite la si wàllu politique. Jox nañ kàddu itam ñi nga xam ni ñoom ñoo di jàngalekat yi, ndax xam ngeen ni tey jii la ñuy door seen juróom-ñaareelu plan d'action bi nga xam ne rek ay grève la. Ci quotidien bi ñu daal di fësal nataalu ki nga xam ne rek moom moo di Abdoulaye Ndoye, moom mooy njiital li nga xam ne rek moom moo di CUSEMS. Coowal li nga xam ni itam moom moo di mbirum góor jigéen fii si biir Sénégal, quotidien bi dikkaat na si ak kàddu yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall yëkkati na ko aljuma bi ñu génn, ginnaaw ba mu doon dalal imam ak ulema yu Sénégal. Jox nañ kàddu itam suñu naataango bi nga xam ne rek moom moo di Mame Ngor Ngom, moom mu jàpp ne rek am na ay signes yi nga xam ne rek warul nax kenn, muy wax ci li nga xam ne rek moom moo tukkee ci élection locale yi. Beneen yéen kaay maas, Les Échos. Les Échos ñoom dikkaat nañ ci kawteef bi nga xam ni moom moo am fële sa diwaanu Kër Massar ak tout tànk bi nga xam ne rek mujj naa ñàkk bakkanam ginnaaw ba nga xamee ne rek amoon na ay gaañu gaañu yu metti ginnaaw ba ñu taalee kër googu nga xam ni si jamonoy élection locale yi lee. Ñoom ñu jàpp ne rek match Sénégal bi nga xam ni doon na am, daanaka njabootu tout tànk bi seetaanuñ ko benn yoon, ndaxte ñoom seen xel yépp si tiis boobu la nekk woon. Mu doon rek mbir mi ma ngay gën a metti si ki nga xam ne rek moom moo di Dieynaba Ndiaye. Dieynaba Ndiaye mooy kan? Moom day yëngat si wàllu politique, bokkoon si coalition Gëm sa Bopp. Ba jamono ji may wax ak yéen, moom la ñu tuumaal ni loxoom seetul si boobu la mbir, waaye ba tey ji nag dara leeragul, ndaxte si ay tuuma képp la yemagum.
Leneen loo xam ne ab lakk la bi yoon, kenn ñàkk si bakkanam, waaye si tribunal bu Guédiawaye Pikine la xewee. Foofu nag bëri na ay bureau yi nga xam ne rek daal dinay lakk, bokk na si fi nga xam ne moom la ñuy denc këyit yi nga xam ne rek ñoom ñoo gën a yàgg. Leneen loo xam ne rek nguurug Sénégal tey jii wala bokk takk der yi teg nañ ci ab jéego, moo nekkoon tegoon loxo ki nga xam ne rek moom mooy Mouhamed Al Faki. Moom dañ ko doon jàpp si mbiru terrorisme, waaye mujj naa am li nga xam ne rek moom moo di amagu ko. Kon liberté provisoire am jamono jile moom day déglu waa Cour suprême, ndaxte ñoom ñoo si war a yëy yàbbi maas. Walf Quotidien ñoom dañuy ñëwaat ci ki nga xam ne rek moom moo di coalition Yewwi Askan Wi. Ginnaaw ba ñu génnee ci élection territoriales yi, ñoom ñu jàpp ne rek am na beneen combat bu yees boo xam ne rek coalition bu Ousmane Sonko bi war nañ ko mun a amal, rawatina ci yoron bi ci biir conseil municipaux yi, ndaxte dem nañ ca Pikine di wax ci wàllu Timbo. Timbo xam ngeen ni moom mooy maire bu ville bu Pikine. Ibou Sané itam daal nañ koy jox kaddu, moom mu jàpp ne rek maire yi nga xam ne ñoom ñoo féete su kujje gi, boo moyul dinañ leen indil ay, dinañ am ay gàllankoor seen i liggéey, te ñu muy joxañ baaraamu tuuma mooy nguurug Sénégal. Ba tey si élection locale yi fële sa Sangalkam, moom Oumar Gueye di joriñ bi nga xam ne rek moom moo yor kaddu gouvernement bu Sénégal, jàpp ne rek ay càcc moom moo am si yële élection. Mu jàpp ne rek ñoom duñu nangu nag benn yoon lu ni mel, ba tax na dina ci teg ay jéego. Waaye Pape Sow moom ma ngay dànxaaf baax a baax. Lu muy bañ rek mooy victoire boobu nga xam ne am nañ ko, ñu daal di koy nangu jox ko ki nga xam ne rek moom moo di Oumar Gueye. Ñu jàll ci beneen yéen kay maas. Le Quotidien ñoom jàpp ñëwaat nañ ci li nga xam ne rek moom mooy xew fële si diwaanu Casamance ak rebelle yi nga xam ni ñoom ak jàmbaar yu Sénégal yi mooy militaires yi. Altine bee ñu génn ba tey mat une semaine gi mu amoon ay jàmmaarloo foofu sa dëkk ba, ba tax na ñett si militaires yi daal nañuy ñàkk seen bakkan, juróom-ñeent ba tey ji ñu tedd leen teg loxo, kenn tegagu leen gët. Mu jàpp ne rek am na ay opération yi nga xam ni dañ ko planifié woon ñu def lu ñu mel, moom moo di way fipp yi. Ñoom dikkaat nañ ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo si am ay gaañu gaañu, waaye tamit ñi nga xam ni ñàkk nañ ci seen bakkan. Jox nañ kàddu itam ki nga xam ni moom moo di Ndiak Laax. Ndiak Laax moom responsable politique la fële sa Sacré-Cœur, bokkoon ci candidat yi nga xam ne rek ñoom ñoo doon jàmmarloo ak kii di Barthélémy Dias. Waaye nag moom lu muy ñaawlu rek mooy Mermoz mooy benn commune bi nga xam ne rek amul maire boo xam ni dañ ko fal directement ginnaaw ba ñu indee ay coppite, ndaxte xam ngeen ni Barthélémy Dias ginnaaw ba mu gañee ville bu Dakar ak Mermoz, foo mu dem ville de Dakar bàyyi Mermoz ak keneen. Looloo waral njaaxlaax di yëkkati yooyu la kàddu. Ba tey dañuy des si wàllu njàng meek njàngale mi ak juróom-ñaareelu plan d'action bi nga xam ne rek syndicat yi ñu ngi koy amal jamono ji. Lu ñuy ñaawlu ñoom wala bokk lu ñuy fësal mooy nguurug Sénégal, rawatina jëriñ bu ñu dénk wàllu njàngale mi, ba tey ji kenn dégg ko si mbir mi. Beneen yéene kaay maas, La Tribune. La Tribune dañuy wax si li nga xam ne rek ba tey ji moom moo tukkee si élection locale yi nga xam ne rek moom la ñu génn ak njeexital yi nga xam ne daal na si am. Jox kàddu ki nga xam ne moom moo di Alioune Tine, doonoon ganuk Mamadou Ibra Kane, dikkaat na si ay analyse am, waaye tamit jàpp na ne rek fële nga xam ni moom moo di pouvoir bi, ñoom daanaka su fekkee ni ñoom ñoo ëppale ay commune, ba tey su wàllu politique mun nañ wax ne rek dañ cee ndërmeele. Fële sa diwaan Thiès, Maodo Malick Mbaye ak Abdou Mbow, ñoom jéego yi nga xam ni wane nañ ko si élection locale yi, jàpp nañ ni moom moo gën fuuf bi Idrissa Seck ak kii di Yankhoba Diattara daal di wane foofu sa diwaanu Thiès. Jox nañ kàddu itam ki nga xam ni moom moo di Pape Diop. Moom Pape Diop nekkoon candidat si meeru Ndakaaru, dikkaat na si li nga xam ne rek moom moo di résultat yi, ba noppi itam di waajal élection député yi nga xam ne rek moom la ñu dëkkmal. Mu fekk ne jamono jooju fële sa diwaanu Nianing si Médina Yoro Foulah, candidat bu gëm sa bopp moom nag dafay tuumaal ki nga xam ne moom la ñu toftal si sous préfet ba sax moom fas yéene naa dem boole ko si kanamu yoon. Beneen yéene kaay maas, Libération. Libération ñoom dañuy dëkkaat si ab kaw ñaawteef boo xam ne rek xew na fële Aminata sa hôtel Pullman bu Ndakaaru. Ab client moom moo daal di daanu ginnaaw ba nga xamee ne rek jóge na su fukkeelu étage ba, moo waral ba mu daanoo rek dafa mujjee ñàkk bakkanam. Lu nu mel nag mi ngi xew su guddik aljuma jàpp li nga xam ne rek moom moo di guddik alxamis jàpp li di aljuma, si booru 3 heures du matin mu daal di faatu ginnaaw ba nga xamee ne rek daal di nay daanu. Moom victime ba mi ngi tudd Marc Henri Gallien. Moom nag mi ngi dëkkoon fi nga xam ne rek moom moo di Almadi. Ay néeg la fa jëloon nag ngir rek toog fa ay fan, waaye dafa mujjee ñàkk bakkanam. Mu doon mbir mi nga xam ne rek suñuy naataangooy Libération dikkaat nañ ci bu baax a baax. Dikkaat nañu itam si li nga xam ne rek moom moo di élection locale yi ak njeexital yi, ndaxte gis nañ rek si élection locale yi kii Moustapha Niass Idrissa Seck ak Aminata Mbengue Ndiaye. Mu doon ñetti nit ñi nga xam ne rek ñoom ñoo jiite ay institution, waaye seen i candidat si bërëb yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekkoon ci élection locale yi, daanaka ñoom ñëpp dañoo mujjee ndermeelu. Loola waral yéenekaay bi ñoom jamono jile samp laaj par rapport ak li nga xam ne rek moom moo di seen avenir ak seen àndandoo ak ki nga xam ne rek moom mooy njiitu réew mi Macky Sall. Mass, ñu jeexal ak suñu lamb. Suñu lamb nag dañuy dikkaat si li nga xam ne moom mooy jàkkaarloo diggante Eumeu Sène ak Bombardier. Mu doon combat bi nga xam ne rek dina am 13 fan si weeru mars bi nga xam ni moom la ñu dëgmal, wala boog si weeru mars, waaw, 27 mars, 27 fan, mu doon combat bi nga xam ni Bombardier démb ñoom ñaar ñëpp dañ doon janoo fële nga xam ne rek moom mooy 2STV ngir rek waajal boobu le combat. Kenn ku nekk gis nañ ni rek am na ab xaar kanam boo xam ne rek wane na ko. Bombardier indi na ab li nga xam ne rek moom mooy tekki tekkaaral. Eumeu Sène itam ak dal la ànd ak si jamono ji nga xam ne rek mi ngi doon janoo ak kii di Bombardier. Ñu gis leen rek moom Eumeu Sène jàpp ne rek combat boo xam ne rek du ab combat bu risque si moom. Naam nag moom Eumeu Sène moom moo njëkkoon ba rek Bombardier daal di koy daan. Bombardier moom jàpp na ne rek le 27 beneen bés la, bés boo xam ni bésu ndam lay doon. Maas, li moom moo gënoon fës yéen téléspectateurs yi si kër yéenekaay.
Jaajëfal ko bu baax mi gi Maram Ndiaye. Li gën a fës ci këru yéenekaay yi mu xëy tey nag.